Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokk yi, alasartouba.com mi ngi del siwaat seen émission naafilay weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddig juróom ñeenteel gi, guddig juróom ñeenteelu weeru koor. Ñu wax ne képp koo xam ne nii julli nga ci ñeenti rakka, te rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitaab benn yoon, jàng ci tabbat yada abi lahab ba saar wa jeex, nga jàng ko ñetti yoon, jàng ci qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex benn yoon. Nee na loolu ku ko def diis na ko bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, muñkat yépp ak santkat yépp. Xam ngeen ne muñ ak sant dafa nekk mbir yu am solo. Ñi ngi nettali sax ne dafa am ci jamono yu njëkk yi koo xam ne nii dafa amoon soxna su rafet, waaye nag moom ci boppam moom rafetul te itam dafa ñàkk. Nee na soxna si di ko xool ba ci yàgg mu ne ko ñun ñépp àjjana lañ jëm. Borom kër bi daal koy laaj ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko man kat dama rafet rafetaay boo xam ne nii ñépp ma bëgg, te yow nga ñaaw ñaaw boo xam ne nii ñaawaay boo xam ne kenn bëggu la te it yoroo. Mu muñ gi may muñ ci nekk ak yow, kon àjjanaa laa jëm. Yow it sant gi ngay sant ngir sama taar, yow it àjjana nga jëm. Ndax dañ ne ashaabiru wa saakiru fil janna, kii muñ ak kii sant yépp àjjana lañ jëm. Nga gis ne loolu xisa bu neex la boo xam ne nii day wone ne rek sant ak muñ ku ko def sun boroom dina la ci fay lu bare bare. Mu ne nag julli gi ku ko def sun boroom dana la bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp. Te nee na yemul foofu, dana mel ne wàcc na ab kaamilu alquran ba mu jeex tàkk. Xam ngeen ne alquran jàng ko dafa màgg, benn araf rek boo ko jàngee sunu borom dina la ci fay ay leer yu bari yawmal qiyaam. Waaye rawatina nag nga jàng kaamil bi ba mu jeex. Mu ne nag lii ku ko def mel na ne jàng nga kaamilu alquran ba mu jeex tàkk. Nee na te diis na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne nii da koo yendoo woor fanaane ko naafila. Nee na te diis na digal ñaari malaayika yoo xam ne ni ci ay service am la ñuy nekk. Service ya mooy lan? Di far ay bàkkaaram, di ko bindal itam ay tuyaaba ba bis penc. Yamul foofu, nee na te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram. Yàlla dina nangu julleem ak kooram. Xam nga ne loolu ama am solo la, ndax lépp lu ñuy def rek ngir Yàlla nangu ko moo tax. Te nee na julli gi ku ko def Yàlla dina nangu sa koor, dina nangu sa julli, te dana ko dimbule, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane, dana ko musal ci njàqare. Te bis penc diis na ko boole ci ñi nga xam ne nii duñ gis lenn lu leen di ragalloo wala lu leen di jàqaloo. Xam nga foofu njàqare yu bari ak tiitaange yu bari ñoo fa am, ñoo fa nekk. Waaye nee na julli gi ku ko def suñ boroom dina la boole ci ñi nga xam ne nii bu yawmal xiyaamee foofa duñ fa gis dara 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 lu leen di tiitloo wala lu leen di jàqaloo. Te diis na ko nee na ubbil juróom-ñetti bunti àjjana, mu tànn ba ko ca neex mu dugg ca. Bu ko defee te nee na suñu borom dina ko dugal àjjana te duñ ko xisaab, kenn du ko xisaab. Ñu fàttali leen julli gi mbokk yi, ñu ne juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor ku ca julli ñeenti rakka bu ci nekk faatihatul kitaab benn yoon, tabbat yadaa yetti yoon, qul huwallahu benn yoon, fatiha benn yoon, tabbat yadaa ñetti yoon, qul huwallahu benn yoon, diis na ko defal Lii nga xam ne ni moom lañ wax nii. Kon mbokk jullit yi, ñi ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu topp ak dégg, te may ñu tam tawfiq bañ man koo def ci ak rafetal, te buñ ko defee mu nangul ñu ko te fulal ñu ko, insha Allahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.